Moom li ñu ko jàppal ci kora mu way ci kawam, macha Allah. Papa, li ñu indi tey ci mbaboor mi mu di waajtaayu tabaski mbaa tabaski ci njaboot gi, borom kër yeeg soxna yeeg njaboot gi, bu tabaski mësaana jot. Ren xale yi dañu ko maanaam jamono yi xale yi dañu ko mettil metti boo xam ne laaj ci dafay bari. Jigéen ñi dañuy laaj ay greffage yu cher, laaj ñetti yére, ñeenti yére ci bis bi. Yàlla boo ci yor ñetti jeeg mbaa ñeenti jeeg, ñoom ñëpp ne da ngay bëgg a defanteeg sa borom, ndax ku ne da ngay yaakaar ni loolu laaju rek ñu jox ko sa nawle.
Waa, xam nga Adja Alima, bu nu sante Yàlla, julli ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu Sénégal yépp, di nuyu suñu kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Di wax ni Youssou dafa joxe sujet bi. Ndax sunu borom subhaanahu wa taala, lu muy def lu ne dafa am sabab. Fa am fu mu koy jaarale.
Dëgg la.
Bu ko fa jaarale ba pare nag, mu daal di tas dugg ci biir nit ñi. Ndax moom moom nit ñi.
Dëgg la.
May profité sax ci occasion bi, ñu ngi nuyu Cheikh Ahmed Tidiane Mbaye, borom mouvement ca dëgg-dëgg. Mi ngi may nuyu sànq, ma nga Paris.
Cheikh nit ku baax, waaw, papa ji la àndal ndeysaan, suñu bàyyi Aj Mansour.
Waaw, yal na Yàlla defal ko jàmm, defal ko wér.
Amin waay, amin.
Cheikh, ñu ngi koy nuyu di ko souhaiter nag soyez anniversaire.
Ndeysaan.
Parce que tey la anniversaire am.
Ah, loolu xew-xew.
Waaw, Cheikh Tidiane Mbaye.
Ah.
Macha Allah.
Waaw, mouvement ca dëgg-dëgg, tey la anniversaire am.
Happy birthday.
Waaw, waa HLM yëpp ñoo ngi koy feete, dégg naa.
Macha Allah.
Ak Birame Ndiaye Rose xaritam.
Waa, ah, loolu xew-xew la.
Waaw, di ñaanal Cheikh, yàlla na ko Yàlla may gudd fan, may ko wér.
Allahumma amin.
Defal ko ay frère am, defal ko papam ju baax ju sunu baay Alaaji Mansour.
Amin, incha Allah.
Adja Alima, tabaski sëy yu bari dina ciy faral di tas.
Ah.
Waaw.
La ilaha illallah.
Ci naka?
Ok.
Dina de.
Torop.
Xam nga farata mooy julli ak koor ak aj Makka, ci boo ko mënee. Mais tabaski sunna la, 3 fan la. Premier jour bi boo ko amee nga rendi. Boo ko amul, deuxième jour bi nga rendi. Soo ko amul, troisième jour nga rendi. Soo ko amul nag, ci ñetteel bi wàcc na la.
Nga ni.
Ba noppi dañuy wax ni tabaski xar mu góor lañ la laaj, boo ko amul bu jigéen, boo ko amul rayal bëy.
Waa, xam nga bu doon yàpp bi rek la ñuy tàmm, kon gileem la ñuy wuti.
Dëgg la.
Waaye gileem a mujj.
Dëgg la.
Xar mu jigéen sax ëpp valeur gileem. Kon xam nga sunu borom soxlawul yàpp bi.
Dëgg la.
Ok, kon yow mi nga xam ne yaa ngi sëy ak sa borom kër, xam dooleen fi mu yem, xam ne benn bis la day paase, nga togg ko ci fitna joo xam ne ak coono boo xam ne dana ko jaral mu xëy ba ngoon jot lekk du dugg gémmiñam.
Wallaay dëgg la.
Kër gu ne mu nem fa naan drame, société bu ne mu jonkan fa, fu ne mu lekk fa, pour rien que am xarum tabaski.
Bu tëddee nelaw tuuti fitam dem.
Kon yow xamatoo tabaski. Yow ku jigéen ki. Ñun sunu yaay yi, sunu masaana togg tabaski ba pare du ñu solu. Sunu paree rek dañuy sonn rek tëdd nelaw.
Dëgg la.
Man loolu laa daan sentir man ci sama yaay man. Su masaana yandu tabaski ba 6 heures day sànn, day nelaw ndax coono. Ñii nag ñu ngi seet fu nu okoroo, ñu ngi seet fu nu aliwoo pastelu.
Dëgg la de.
Fu greffage gën a guddee ak i dal moom la ñuy wër, ak xar mu royi benn yor ay béjjén.
Compagnie Fatmata Diop.
Bu fi indi xar mu amuti béjjén de, man soxlawuma xar mu amuti béjjén.
Mbaa naan la rey mu dee, reyul mu dee.
Rey mu, waaw, xar mu amuti béjjén. Pourtant léeg-léeg nga am xar moo xam ne amuti béjjén moo ëpp xar mu ami béjjén. Wala nga jël sa jabar jiital ko yóbbu ko ca biir daral ba fa ñuy jaayee xar ya.
Ne ko kaay tànn.
Ne ko kaay ñu dem nga tànn. Boo amee fulla tànn xarum 500 000.
Dëgg la de.
Jigéen ñi nañ toog ca kër ya. Nan toog ca kër ya.
Nee ne resté leen ci kër gi.
Toog leen ca kër ya.
Waaw.
Góor ñi dem ci daral yi, seet lu tolleeg seen doole, nu jënd ko indil leen ko. Te xar mi yow jigéen ji moomu la ko. Xanaa xamu ni confusion am na foofu ak jaxasoo.
Ñëwal.
Yow da ngay jënd xarum tabaski ñëw ne sa jabar sam xar ngi, yow ana sam xar yow? Yow ku góor gi ana sam xar yow? Yow kay yaay rendi xar mi, yow ku borom kër gi.
Waaw.
Yéene waale ci sa waa kër. Waaye da nga am ñoo xam ne dañu ci génn seen bopp. Dañuy jënd xarum tabaski indi daan ne sa jabar xar maa ngoog sam xara ngoog.
Mais ñoom Nene Aïcha ak ñoom Fatima Diop ñii.
Waaw.
Nekk ay salarié di fayeku weer, ñoom buñ ko mënee tam tabaski daf leen a war.
Déggoo ma ni la tey bu fekkoonte ni woon tey mën nanu ko kër gi ku Yàlla mane gan da ngay jënd sam xar indi.
Dëgg la.
Sa doom day jënd xaram indi, sa jabar jënd xaram indi, nga jënd sa xar indi.
Nee na mës ngaa tabaski?
Ci laa dëkk Alima. Mais bàyyi rek ñu may jëndal.
Nen na sax nen na boo ko xoolee xam ne day tabaski incha allah.
Papa nee na doyuma dara.
Mani sallallahu alayhi wa sallam ñaari xar la tabaskee woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tabaskee xaram, jël beneen xar tabaskee ko ngir aw xeetam.
Képp ko amul.
Ba àddinay tukki.
Dëgg la.
Ku ca amul yéena waa na la nag ca meneen xar ma.
Dëgg la.
Kon kooku dimbali nanu.
Dëgg la walaay Guèye.
Kon li ma bëgg mooy, waxuma rek jigéen ñi, parce que bëgguma attaquer jigéen ñi ndax sama yaay lañu. Waaye dama bëgg kër yi ñu defar ko.
Dëgg la.
Bàyyi borom kër yi bañ leen a teg pression. Bañ leen a teg fitna. May leen jàmm, may leen salaam. Ku ca am sax mën a dimbali sa jëkkër.
Dimbali ko.
Bokk ci tontine yi wala yow nga amoon tey sa wërsëgu bopp. Tëddal ba guddi. Nga ne sa borom kër pëkk pëkk mu yow. Nga ne ko nijaay mun la ah, nga ne ko lii de maa la ko jox te Yàlla tax.
Nga yeesal sa njébbal sax.
Nga jënd ci am xar te Yàlla tax, maa la ko jox addiya.
Wallaay.
Gis nga nit soo bëggee am barke sa njaboot bu ëllëgee bu nu waxee kenn du wax.
Dëgg la.
Da ngay yërëm sa borom kër te di ko dimbali te Yàlla tax. Adja Alima bisimilaay jàmm.
Jërëjëf Guèye.
Lii ba jàmm la.
Thiam papa fi mu dugg nooy na de.
Waaw Aliou, sama baab fi mu dugg léegi léegi baax na. Waaye Alima, ñu bëri ñoo jël pression di ko teg seen bopp.
Ci naka?
Très bien. Waykat ba dafa wax, dafa woy lu am solo. Loo mënul.
Ba ko fa.
Loo mënul.
Ah.
Bu ko def. Loo moomul.
Ba ko fa.
Ba ko fa.
Dëgg la.
Yow bu la léeree yow lii mënoo ko, mënoo ko. Waaye bëri na ci ñoo xamante ne pression moo leen jàpp ñu dugg ci leen mënul. Après tabaski li ñu yor ci plainte kenn xam lu muy toll. Police bu ne ci réew mi dina fa wuy ji. Waaw, ndax dañuy dugg ci lu mënul.
Thiam, yenn saa yi est-ce que du pression sociale? C'est-à-dire ñun dañuy nekk ay frère bokk ndey ak baay ci biir kër gi, Thiamas ne fi, Youssou Dieng ne fi, Mandiaye Seck ne fi, Thiamas mën na ko, Mandiaye mën na ko, Youssou Dieng moom soxnaam danaan ko kut ko kut, il faut nga fexe ba am xar mi Mandiaye ak Thiamas di indi ci biir kër gi. Parfois est-ce que du nekk pression sociale wa ilaa Youssou moom dafay sóoraale ni dafa war a def le tout ba indi lu mel noonu?
Waaw, moom laa la wax léegi léegi, bët du yenn waaye xam na lu ba paatan. Bu fekkee da ngaa xulle ban teg la pression boo xamante ni nii ne naay sa maara détail nga waaxu dem dugg ci daral bi fexe ba sangu xaru koñaam boo xamante ni nii da leen leer ni waa kër gi yëpp mën nañ cee tabaski. Songu jees neer yenu indi, songu ponk lu maamu sëfa yéen indi ngir rek lu dul wujjanteeg gi ngay wujjanteeg sa jabar, sa jabar ji wujjanteeg gi muy wujjante ci biir kër gi. Bu après tabaski jotee da ngay am problème.
Dëgg la.
Tabaski am na waaye après tabaski dañ koy sóoraale. Waaye boo jëlee lépp xëpp ko ci tabaski, après tabaski da ngay ñëw ci ku ne di ko xooli bët. Na ñi ñoo war a dellu siwaat seen xel. Ki am xaru 500 000 da koo man jënd ko. Waaye càmm mi mën xaru 35 000, xaru koñaa su ndaw indi ko, nan ko ci jàppale ndax fii la dooleem toll. Ñun nag danoo doxeetul noonu. Dama naan sama frère bii Youssou Dieng, xar mi mu indi sama jabar di ma teg pression naa def lu tuuba jëli ko na wuti xar ba xar mi ni mel.
Dëgg la.
Dugg fu ne di àbb ay 30 000 ak àbb 25 000 ak àbb 15 000 ak lu ne ma dugg ca.
Dëgg la.
Fexe wut ponkulum xar indi. Après tabaski nag ma fi fu ne moo fi nekk du dafa wékk samay bët. Alima, dama laa bëgg a nettali dara.
Ñëwal.
Dafa am suñu dëkkandoo boo xamante ni nii dooleem wax dëgg Yàlla mënew ko. Te boo fàttali ko à l'époque koo am xar da nga koy teg, da nga koy yeew ci buntu kër gi.
Ci mbedd mi.
Ca buntu kër ga nga koy yeew.
Concours sang.
Ma xam ni wax dëgg Yàlla mënewul lool. Xar ma guddi nañ ko indi. Waaw.
Guddi.
Guddi danoo bàyyi ba guddi indi xar ma dugal ko ci biir. Pourtant sutura rek la ci bëgg. Ñu yeew xar mi, xar ma moo fanaanee naan ba bët set. Xale yi ay papa indi na xar, ñu jël xar ma yeew ko ci mbedd ma. May xaru koo ñaaye nga xam du gis nit ku mu seen daw. Xar ma ne fiqit daggu bunt ba rek sampi xel. Pour nu jàpp xar ma problème bu rëy la. Indi ñëw ci koñ ba, jàpp leen xar mi, jàpp leen xar mi. Dem nañu ba julli ba nuppi, xar ma bu tiitee day daw. Julli noonu ba pare ñu doog na yeeb ma. Ña ngi ko jàppee ci sëtëm la neex. Te xar bi li muy gën a daw gën a gaaw. Boo na jàppee xar mi indi ko, waaye def nan ko rey rek. Nan ko rey ma tabaski benn yoon, ndax xam naa teg naa leen fitna, teg naa sama bopp fitna, waaye tegal naa leen seen bopp fitna. Ali ma mën lu ma mën laay def. Du ma dugg ci lu ma mënul.